Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Lutte TV, damay kontaan man saa chaque altine damay kontaan parce que chaque altine maak sama waaye nekk muy Ousseynou Diop borom jinne yi. Ousseynou Diop, naka nawet bi naa maa ndox mi yàqul Yoff?
Waaw, non, Yoff moom ndox mi yaakaar naa Philippe Senghor rek la yàq.
Ah, Philippe Maguilen Senghor.
Waaw, Yoff moom am na ay canal yoo xam ne day dem si géej gi quoi.
Dëgg la, ah macha Allah, mais nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Am mbégte dalalaat la fii si Iba Kane TV.
Non, sama waay nga. Yow toog yow daf may neex.
Ah, Iba Kane TV daal mooy sa télé.
Waaw, mooy sama télé.
Xam naa yenn gars yaa ngi yuuxu yooyu Iba Kane rek ngay waxee, lu tax loolu?
Waaw, mais Yàlla moo def loolu.
Yàlla moo def loolu. Mais mun nga wax ak si yeneen gars yi, affaire yëpp benn la de.
Waaw, si yëpp benn la, mais
Lii man benn la, man moom aw ma problème boobu. Xoolal fu la neex demal, demal Alburaax, demal fu la neex, parce que yaa moom sa bopp, yaa moom sa bopp te gaa yi la soxla.
Mais yaa ma feeñal.
Waaw, loolu am na, loolu la Yàlla dogal.
Nit da ngay doon ngor quoi. Waa nga nekk jaam rek.
Dëgg la, waaw, da nga am kóllëre nag, nitu benn kàddu nga.
Yàlla moo def loolu.
Mais ziar naa la, mais temps yi dama déggoon ne da nga am benn plainte la. Xam nga man moom damay dox rek, da dégg naa ne daa am benn mbër bu ne extérieur bu la plainte yóbbu woon la si yoon. Ah, lan nga ñu si mën a wax si loolu?
Non, xam nga affaire maanaam erreur de communication la woon rek.
Waaw.
Parce que Ndeye Jimili ci boppam moom moo Malick Niang laa toogoon mu wax ma ay wax.
Waaw.
Si biir émission. Ñu ma dugg foofu li mu wax ma teg ko si table ji.
Waaw.
Waaw, mais du yoon muy tudd turu jàmbur. Du yoon may wax. Man maa tooñ quoi.
Ah, yaa
Waaw, man maa tooñ parce que nit ki nag, pour man amu intention di tooñ nit ki.
Dëgg la.
Parce que jaamu Yàlla yëpp jaam laa si ak ñoom.
Dëgg la.
Man du ma tooñ quoi.
Dëgg la.
Mais maa ngi koy nuyu en passage. Da nga xam ne ku dul juum amul quoi.
Waaw.
Waaw, loolu la.
Ah, yaa ngi koy jégalu.
Non, loolu waaw. Maa ngi koy
Kooku kan la? Mun nañu xam kan la?
Waaw, mais kooku Yékini Junior la woon.
Ah, Yékini Junior. Donc yaa ngi jégalu Yékini Junior.
Non, suma waay la woon sax, am na jamono ñu ngi doon am na sama numéro, amoon naa numéro.
Waaw.
Erreur la woon rek.
Ah, d'accord. Donc dégg ngeen loolu, li nga xam ne moom mooy Ousseynou Diop ak Yékini Junior amoon nañu benn coow bu ndaw, macha Allah. Comme moom taxaw na jégalu, ñu ngi xaar tamit Yékini Junior jégal ko wala Yékini Junior jégal la.
Non, jeex na, jeex na.
Jeex na ah.
Jeex na, waaw.
Ah, macha Allah. Mais gars yi nee nañu waroo bàyyi làmb.
Waaw, mais ba xam nga làmb man Man maanaam bëgguma war ko.
Waaw.
Si biir làmb dafa am lu ñu xew.
Waaw.
Lu ma teg suma bët. Ma xam ni làmb jarul lii quoi.
Dëgg la.
Ma
Da ngaa jàpp nañ laa wor.
Nañ ma trahir kay.
Nañ laa trahir. Ki la trahir kan la?
Non, bëgguma si débat.
Sa Thiès moo la trahir?
Non, sax defuma dara.
Lac de Guiers da la trahir?
Non, Lac de Guiers trahir ma.
Mais kan moo la war? Alioune Seye da la trahir?
Non, du foofu fépp.
Kan moo la war a trahir? Ki la trahir Pikine la dëkk, Fass la dëkk, Guédiawaye la dëkk, fan la dëkk?
Non, dama combat Balla Gaye 2.
Waaw.
Dama waroon liggéey si combat bi.
Waaw.
Suba la làmb ji, ma génn làmb ji.
Waaw.
Dajale média yi. Ba set ma ñëw stade.
Waaw.
Ñaap ñëw stade mu nekk benn soufflé. Ñu lënga yàlla min bi mu ñibbi.
Yow da ngaa jàppoon ne yow boo liggéeyoon si combat bi Siteu dañ koy lëng mu ñibbi.
Yàgg na.
Mais Ousseynou, loolu nag yomb na trop de. Ousseynou, loolu yomb na trop quoi. Ousseynou, man gëm naa la trop, mais Ousseynou, jour boobu nga ne yow boo liggéeyaloon Balla dañuy lëng Siteu mu ñibbi.
Barki alxuraan, mel na song lay doon.
Mais Balla mi parewul bay songu.
Waaw, mais li tax parewul loolu laa doon dindi. Loolu li tax parewul.
Ah.
Dañ ko sànni ba tax parewul.
Ah.
Loolu laa doon dindi. Siteu rëpp na ba ñaari oom yi mu ngi si suuf.
Dëgg la.
Balla day dawal loxoom si gaño gi rek xëcc ko mu faxat kat ab ñu ñibbi. Su ma si liggéeyoo noonu la làmb.
Léegi lan moo tax liggéeyoo si?
Mais man bàyyi naa, xëccootuma liggéey si làmb.
Non Man lu tax, lan moo waral ba combat boobu liggéeyoo si?
Barki la, mais ñoom xam nañ, mais man pare naa si làmb.
Non, xam naa ne pare nga. Léegi yow dama bëgg xam ak ñi lay seetaan lan moo waral ba yow liggéeyoo si combat boobu, lan la? Lan la?
Waaw, ñoom xam ñoom la seen biir.
Dañ laa wóoluwul wala dañ laa gëmul wala lan la?
Waaye ñoom buñ ku ma óoluwul, Sénégal yi óolu nañ ma, diaspora bi óolu nañ ma. Dama wane, dama jëf, nit ñi gis fa laa yem. Wane naa, jëf naa, wax naa, gis nañ. Instant yi maa ngi faj rab yi.
Waaw.
Di faj ñi dama jàpp. Ñiy tëdd guddi jinne du subulu ko du sol lu ñuul. Rawaan ñi ñuy subulu gu ñëw di tëdd ak ñoom di dem. Maa ngi faj ñooñu. Ak dof boo xam ne ni yàmbaa dof law ko. Ku ñëw ma faj la, maa ngi si loolu. Mais làmb moom, non, pare naa si.
Waaw, léegi Balla moo laay des. Balla jour boobu mu ñëwee gis nañ ne nekkul, ñu bëri nee nañ dafa blessé, nekkul.
Mu ngi doon jàpp oom yi.
Waaye mais yow blessement yëpp mystique la. Ah, déggoo olof. Ku ne mystique, ku ne mystique amul.
Waaw.
Bilaay dañ la laalu. Maa jàmbaar ju mel ni man laalu la.
Kon jour boobu Balla mystiquement lañ ko jàpp.
Attendre mystiquement kay.
Ban période lañ ko jàppee si mystique?
Yàgg nañ ko jàpp làmb ji bu mu soree tuuti lañ ko jàpp.
Bu mu soree?
Làmb ji bu mu taxawee may nañ ko 2 mois, 3 mois. 3 mois lañ ko attaqué.
Waaw. Fan lañ ko attaqué? Bu këram la dañ ko fekk këram wala nan lay attaque boobu di demee? Man dama bëgg a xam.
Waaye Iba Kane musique bu ñu la koy dóor boo nekkoon Tamba maa nga nekk Kaolack.
Aha.
Buñ la ko dóoree fii maa nga nekk États-Unis maa Amérique fu ñu la ko dóor mu fekk la fa.
Waaw. Léegi mystique bi biñ koy sànni ay yoo lañ ko sànni, ay mbelentaan lañ ko sànni, lan lañ ko sànni? Ndax yoo la, ndax mbelentaan la? Man dama bëgg a xam quoi nan lay demee quoi. Ay mbelentaan lañ ko sotti wala ay yoo wala lan la?
Buñ la sànnee musique bu ñu la ko sànnee maanaam buñ la mën nañ la ko largué mu ñëw, bu ñëwee day taxaw quoi.
Waaw. Nan lay demee? Waaw.
Léegi di xaar nga def contact wala nga presse musique bi jaar foofu.
Waaw. Léegi ban genre missile lañ ko sànni? Missile yoo la wala lan la, wala ngelaw la wala lan la?
Missile la rek. Mën na la missile moom buñ la ko dóoree mën na attendre sa digg ginnaaw, mën na attendre sa digg, mën na attendre sa colonne vertébrale bi, mën na attendre say sidit.
Waaw. Waaw.
Donc ba pare du doo amati doole saa booy entraînement soo ñëwee ba yeewu da ngay mere ku la deful dara, danga naa mais li ma daj démb tey gisuma dara.
Dëgg la.
Loolu mooy missile.
Léegi ba Balla moom missile bi ñu ko ànd si mbagg bi la dal, si loxo bi la dal, si pooj bi la dal, fan la dal?
Non Iba, loolu wax naa ci waxaat ci.
Waaw.
Épaule bi la ak ñaari tànk yi, loolu du ma ci débat. Balla Gaye 2 moo la gën a xam boppam.
Ñaar.
Nee naa leen ñaay ñaay sëriñ yi ñu yaakaaroon ak yi ñu àndaloon ak fi ñu doon dem, ñooñu dama leen man aller ak retour.
Dëgg la.
Te buñ koy weddee nañ dajale seen i sëriñ ñoom ñëpp, ma génne 10 millions ma tëmba gaal 3 heures du matin ñu dem Île de Serpent, ñoo xam ne yoruñu woon ay sëriñ ba nga laaj ma lan.
Waaw, léegi yow lu tax nga sa gars yi ñoo ma koy wax sax lu ñu ne lu tax Ousseynou Diop di fëgg dëndëm di bàkku lan la lu tax ngay bàkku?
Mais waa léegi
Maa mën ñëpp, maa mën séeréer yi, maa mën, lu tax Ousseynou?
waaw, mais koo man aller ak retour doo bàkku te mënuñ ci man ñaar dërëm.
Kon yow da nga mën wax ne yow yaay champion bi si wàllu marabu, yow yaay seen champion, yaay seen roi des arènes.
Loolu xam nañ ñoom ñoo la gën a ku ne ku tëdd xam boppam te ku wéet xam boppam.
Ah, donc yow tu es le roi.
Mais nañ def li may def.
Li ngay def mooy lan?
Iba li yaa ko ci làmb li ma fa.
Ah déedéet déedéet déedéet, man moom damay gars yi laa fi nekkal Ousseynou, man maag yow affaire leneen la. Léegi yow lu tax nga ne yaay roi mu képp kuy làmb?
Iba
Waaw.
Iba
Waaw.
ku ko man ak koy jéem du benn.
Waaw. Du benn.
Man daanaan la, sama ndaanaan du man maay toog naan daanaan la, nit ñi ñooy jugé. En tout cas man damay liggéey ñetti façon liggéey.
Mais yaa ngi bàkku. Benn bi.
Ma concentré wu def ci fulla ak fayda,
Waaw.
ma concentré wu si liggéey bi, kooku jooni jooni lay doon. Ma ñëw liggéey la nii pour nga gis mën na jiire tuuti, mais bu ma concentré wu jël si def si sama fulla ak fayda, def li may def, tëngal ñaari gaal, dugg ñaari île, su ko rekee kooku may liggéey na waaj te pare nga xam ni la ma ko liggéey mooy loolu. Bokkuma ak gay sëriñ bu ne naanaan nga sama numéro du yaa ngi ak moom.
Mais waaw.
Sëriñ bu óolu boppam dinaa génne 15 millions ñu départ île des Serpents dugg 3 heures du matin ñu ànd ak ay médias. Suñ demee bu jëmee ba dof bay daw bay kër kër bay sumee koy dof taat neen ñu filmer ko.
Waaye léegi yow île des serpents nga yaakaar tey ño am na ñoo xam ne tey kaw beneen sëriñ ne la kañ dem si benn àll, est-ce que yow tamit ñemee nga jëngu si àll boobu?
Xare na loolu ngay rek.
Yow île des serpents rek ngay toog île des serpents, mais yow mais déedéet yow tamit ne non ku la waxoon kañ dem si ñaay bi, ñaay boo xam ne man xaw ma fa, yow xamoo fa, ñu ne kañ dem.
Waaye ma Iba non man Iba waa Iba non man barke alxuraanu karim. Dégg naa am na benn pël bu may tontu, dégg naa ko muy tontu.
Waaw.
Nee nga man pare naa àll bu mu bëgg ma taal sama oto ànd ak ay caméraman fekk ko fa.
Mais copain bëgguma gaa yi yóbbu sa xel mi ne tey sama gaañ nga nag.
Iba may naanaan kullu fajri nga naa man ni man lu jógewul si yàlla mënul si man ñaar dërëm. Man yàlla borom bi mo waaye kase la amul keneen.
Dëgg la.
Yàlla moo def loolu.
Yow moo def loolu. Yëg nga Eumeu Sène ak Ada Fass taxaw na.
Waaw loolu moom làmb la. Xam nga Eumeu Sène ak Ada Fass moom, Eumeu Sène yaakaar naa daanaanu bërekat la quoi.
Waaw.
Mais Ada Fass moom bu duggee si combat boobu moom Bu ko Eumeu Sène mayul sax mayul, bu ko Eumeu Sène mayul ndam, mënu fa am dara.
Bu ko commune bëri bu amul daal nga bëgg wax.
Mënu fa am dara.
Bu commune bëri bu amulee.
Mënu fa am ñaar dërëm. Ba nga laaj ma la ne.
Yëg nga Zarko ak Bébé Diène tamit le 8 février lay am, taxawal nañ ko Zarko Bébé Diène.
Non, Zarko moom ay làmbam pare, man làmb sax su waxi Zarko moom. Bàyyi ba ma defee li may def si moom. Ba Sakess daan ko pare naa si moom.
Pare nga si moom.
Parce que Aliou Ndiaye tax quoi.
Ah, Aliou Ndiaye.
Aliou Ndiaye sama waay la waaw.
Franc moo ngi tëkku Balla Gaye 2, war na jël Balla. Balla war na ko jël.
Non, Balla warul jël Franc.
Lu tax warul jël Franc?
Dafa war a faj defar yaramam ba pare.
Bu jëlee Franc te faju.
Ah, lu ko si fekk moom la. Bu jëlee Franc moom.
Waaw.
Te fajuwul, lu ko si fekk moom la.
Bu fajoo nag.
Ah, dama ne déggoo li ma la li ko sànni. Bu deñul tamit mooy loolu ah.
Mooy loolu.
Nga defaraat yaramam.
Kon jamono jii ñu toll nii, même bu taree nii rek ñëw jël Franc wóorul, wóorul daal.
Naan na ci mbokkam, mais man moom bu jël Franc. Saa kay jël keneen ak keneen ak jël keneen, sama yoon nekkatul ci làmb.
Waaw.
Sama yoon nekkatul ci menn mbër. Ñëw naa ma maa ngi lay fay, soxlawu ma sa xaalis. Maa ngi liggéey ci leneen.
Ci leneen.
Mbindeef mu Yàlla bind man taxaw ba ma liggéey ci combat.
Dëgg la. Ñuy wax
Mais Abbas Ndoye nag ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage.
Président écurie Fass.
Président écurie Fass. Waaw.
Dëgg la.
Kooku ndeysaan. Abbas sama nit la. Sama mbokku lébu la.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Am na lu ñu jot a jëflante man ak moom. Abbas xam na, Moustapha Gueye xam na. Xam naa.
D'accord.
Waaw, mais Abbas Ndoye moom sama nit la quoi.
Sa nit la.
Te sama mbokku lébu la.
Léegi moo bëgg laaj Tapha Tine Franc ñu ngi koy dox, baax na si Tapha.
Nga ne?
Tapha Tine Franc ñu ngi koy dox jamono ji.
Tapha Tine Franc.
Waaw.
Waaw, Tapha Tine Franc. Tapha Tine amul ginnaaw de, Franc ko ëpp ginnaaw quoi.
Amul ginnaaw. Lac de Guiers 2 gëm na ne moom mun na freiner Franc.
Lac de Guiers 2.
Waaw.
Ah, xam nga mbër moom ndeysaan sa ngëm-ngëm ngay wax rek.
Waaw.
Ak li nekk si yow. Mais man su fekkoon woon bàyyi ma làmb.
Waaw.
Damay liggéey. Moo indi Lac de Guiers 2 dañuy lëng Franc.
Dañuy lëng Franc.
Mais man moom sama yoon nekkatul ci làmb quoi. Làmb moom maa ngi si rab yi ak jinne yi. Ak ñi jinne du joomal. Ak ñi nga xam ne yàmmaa doflewu leen. Ak ñi feebar.
Waaw.
Xam nga ak ñi xamante ne seen yaram yi seen tànk yi du taxaw, ñooñu maa ngi si ñooñu quoi.
Dëgg la. Si Siteu nag fu mu jëm, foo loo ko gisal?
Kan Siteu?
Siteu.
Ginnaaw bu wóor maa ko gisal.
Siteu.
Waaw.
Yàlla mën na ko may dara si làmb ji.
Si ah, bu fekkee warul ñi muy àndal.
Su warulee.
Te xam naa du wor. Xam naa ne Siteu du wor quoi.
Du wor.
Parce que dama gis ay doxalinam. Gis ay jëfinam. Xam nga nit ku dul wor.
Waaw.
Dafa neex a ñaanal. Te nit kuy dimbaliwaate it da ngay neex a ñaanal.
Dëgg la.
Te Siteu loolu moo nekk ci moom. Ba pare ginnaaw gi daal dafa assuré carrément. Dafa am ginnaaw quoi.
Mën na dara si Franc.
Kan si?
Siteu.
Non, Franc nga jël si kaw a kaw a kaw bu ko teelee jël nii laa moom mën na yàqu, mais na ko bàyyi ñu daje si kaw, xaalis bi gën a bëri. Franc jéem a investir ba si kanam a kanam ñu daje waaw. Su boobaa que le meilleur gagne.
D'accord.
Mais nii nii su ma doon Franc. Bu Siteu ne gars yi dama non nañ daje si kaw a kaw a kaw.
Yow daal da nga jàpp ne Franc dafa war a éviter Siteu.
Ba si kanam.
Ba si kanam.
Waaw, ñu bëri.
Su ko jëlee heure bi baaxul.
Non non, bu mais kanam amagul dara si làmb moo tax. Amagul dara si làmb waaw.
D'accord.
Na wut xaalis ba si kanam. Làmb boole leen ci kaw xaalis bi gën a bëri. Ñu wure quoi. Mais nii nii bëgguma ñu wure.
Modou Lo day ñëwaat def retour am avril digganteem ak Sa Thiès.
Waaw waaw, Modou pare na. Saa mu ngi waaj. Saa it yaakaar naa pare na. Saa yàggul jóge si combat.
Waaw.
Modou yàggul jóge si combat. Xam nga combat boobu moom dama mal placé di si wax dara.
Da nga ma waxoon keroog si digg géew bi la ñuy wuree, jël bi ci biir digg géew bi lay amee.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn du ci daw.
Jóge woo si loolu ba léegi.
Kenn du ci daw ñoom ñaar. Saakas ba Rasulé day ñëw.
Waaw.
Modou day ër na ñaari pas taxaw dañuy bagaar. Wuure bëre am sit am. Mais ñoom ñaar.
Ah.
Liggéey lu ma si kenn, ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. C'est avril sori na de.
Waaw, lu ne xëy na fi. Lu ne.
Date boobu nañ ko si bëre. 6 avril boobu ñu wax.
Non, date bi goo mu yàqu si de.
Waaw, gëma mu yàqu si.
Parce que après ñoom date bi kenn ki dafay xoox, xaalisam day wàññeeku, coono yi dafay bari. Sëriñ yi muy dem kenn ki dafay bari, loolu moo tax. Donc buñ ko yàqee rek.
Waaw.
Bu yàqoo rek benn mbër bi day perte.
Day perte.
Day perte, mais kenn ki bu yàquwul dina am lu da koy arrange parce que moom ñu koy jàppale ñoo ëppale ñu jàppale Sa Thiès. Loolu moo tax.
Loolu moo tax.
Date bi yàgg-yàgg. Ku ko si arrière yàqule nga. Dañuy bëre.
Reug Reug Boy Niang dina am déwén.
Non, Reug Reug Boy Niang man Bu ko liggéeyaloon naa Père de Gaulle, mais lamb ji bu lamb ji yàqoo moom laa si pare quoi. Waaw, mais lamb ji comme yàqu na moom, pare naa si lamb quoi, te bàyyi naa lamb waaw.
Bàyyi nga làmb.
Mais moment moom bu ñu ko bëree woon moom dañuy lëng Reug Reug mu ñibbi.
Fi ñu ko bëre woon.
Waaw, parce que liggéey naa si lu garaaw. Liggéey naa si lu garaaw a garaaw. Père de Gaulle xamoon na lambam.
Ci Ousseynou.
Yàlla def loolu.
Yàlla def loolu.
Du man.
Kontaan si yow.
Maa ngi lay bëgg Iba.
Looy tàggatoo?
Waaw, fan si ndeysaan di leen wax waa jaa ngi nii rek.
Waaw.
Nanga nanga mooy jàpp golo.
Waaw.
Lu too waxam yàggul. Nee naa leen at yi des na, dund gu des na. Mais Iba, maa ngi lay kontaane bu baax.
Jërëjëf. Kooku moom mooy Ousseynou Diop, borom jinne yi. Dégg ngeen lim ñu mosal tuuti. Chaque altine dinaa ko jéem di waxtaan ak moom, bien que bàyyi na làmb, mais man maa ko mënul bàyyi. Dinaa jéem daal chaque altine ngeen am Ousseynou Diop si Iba Kane TV, ñu waxtaanee quelques mots rek, mu sànni si mosal gaa yi. Mais man bëgguma mu bàyyi làmb, te incha Allah dinaa si jàpp ba nga xam ne moom dina mën di wax si làmb. Man dama xam ne kii daa mën làmb. Yàlla xam na ne am na ay résultats yoo xam ne Yàlla xam na ne daf ma koy jox saa yu combat yi ñëwee dama koy gis. Waaw, du bare nag, du bare yoo xam ne gis naa ko si Ousseynou, daf may wax avant combat ne nii ak nii lay demee, te dama ko gis. La preuve, Balla Gaye 2 Siteu bi combat bi taxawee la ma ne dinañu sànni missile ki nga xam ne moom mooy Balla, te Balla dañ koy daan. Mu ma ko wax mois de février, mois de février, combat bi gis nga juillet la, te loolu laa gis ci biir combat bi. Gis naa Balla, il n'était pas prêt sur le plan mystique, te gis nga bëre bi, Siteu mooy ñëw daan Balla. Kon kooku mooy Ousseynou. Ousseynou, looy tàggatoo?
Sama ngaay di leen wax fa rêve rek. Jàmm ci yéen.
Jàmm si Jërëjëf, ba lundi prochain.
Yéen am leen jàmm rek.